Le 7 mai à l'Arène nationale. Onon bandiraɓe Fuutange, seen doom ji moo woote Fouta Production. Indi combat bu mag, combat bu rëy, surtout Falaye Balde bi la dem jëre ji. Pokola Balde, jàmbaar ji, ndaanaan bi, champion bi. Daal di koy boole ak bul laal tarkindaa bi, xale bi nga xamante ne nii bu bëree rek mu neex. Combat boobu nag, mbokk yi, la Fouta Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy le ministre de la Jeunesse, Pape Malick Ndour mi baax ci ndaw ñi. Combat spécial bi mu daal di jël Albarka Kayre daal di koy boole ak Meng Mboor. Loolu nag combat jànk la, waaye combat jinne la. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Papa Bari Bari, phénomène bu bees bi nga xamante ne ni mi ngi yëngal làmb ji, moo fay jàkkaarloo ak Dangote, ndaanaan bi, champion bi, ak yeneen i sept combat ci bésu le 7 mai ci Arène nationale. Mbokk yi, Fouta Production, seen bëgg-bëgg du dara lu dul bégal amateurs yi, satisfaire amateurs yi, indi leen combat jànk, combat yu neex. Lamb ji nag, mbokk yi, en direct lay doon sur la chaîne leader, télé bi njëkk a def lamb 100% ci Sénégal, muy Lutte TV, di doxal lamb ji ba mu neex.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii ci benn salle ci Arène nationale, ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Gibson, borom Teranga Production. Mu war a amal combat bu neex, combat bu rëy, le 18 mai, incha Allahu rabbi, ci Arène nationale, war a dox ci diggante Jara 2 ak Albouri. Yaakaar naa ne combat bi heure bi waroon naa fekk ñoom ñaar ñu tàqali ko, waaye blessure bi nga xamante ne Albouri amoon na ko tax ñu pousse combat bi. Waaye ñaari mbër yi, yaakaar naa ne ku leen gis ni ñu sumeekoo nii, xam ne tëdduñu woon di nelaw. Ku ci nekk combat bi am na lu mu la jaral. Waaye nag lu mu leen mënti jaral, dañ koy wax fii, seen supporter gis ko, gëm ko, xam ne ñoo ngi ci état de forme. Bu ko defee le 18 bi ñu ñëw, ñu gunge leen, ku ci nekk say mbokk poussé la vers la victoire. Waaye nag gars yi nee nañ benn ndamay dugg, waaye ñaare génn. Waaye ni niil buy am moom la nay dugg, loolu laa xamagul nag. Loolu moo après moom foog mu dem ba mbëlaxe laajte ko. Al, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay comme lañ la daan fayee rek, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu Sénégal, monde entier, di nuyu Grand Médine gi ma dëkk, Jolof gi ma dëkk, Kaolack gi ma dëkk, Saloum bi ma dëkk, di nuyu mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg, di nuyu monde entier, di nuyu Bira Sène, président CNG, di nuyu ñëpp, di nuyu Ahmed Thiam, di nuyu Youssoufa Niang, di nuyu ñëpp, macha Allah, di nuyu ñëpp. Sama mbokk Saloum la, Bira Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jara, maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziare.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa fi mu tëgg, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Di nuyu yéen ñëpp ñu nekk ci salle bi, di nuyu sama fans bi Maw Alboury bi, di ko siyaar bu baax, borom baax la. Maa ngi siyaar sama gaay yi ma àndal, Pape Serigne Saliou, Gaw Sow, Ismaïla, gaay yëpp maa leen siyaar quoi. Maa ngi sant suma grand Assane Dioum, di ko siyaar bu baax, di siyaar Mbacke Kassé, waaw, di siyaar waa Lambaay, maa leen di siyaar bu baax. Waa Pout maa leen di siyaar bu baax, waa Guinée Bissau, waa Casamance, xam nga, maa ngi siyaar famille Kawur, waa di ko teg nuyoo bi sëñ Moulay Aydara, xalifa général bu Kawur, maa ngi koy siyaar bu baax baax. Sëñ Moulay Aydara, maa lay siyaar bu baax a baax, di nuyu waa Casamance yëpp, di nuyu waa Guinée Bissau, di nuyu xalifa général bi, waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Di nuyu waa Lambaay gi yëpp, di nuyu waa Pout, di nuyu waa Pikine, di nuyu champion yi nekk biir Pikine yëpp, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, Sokh, gaa yëpp, di ñaanal Pokola Baldé si journée bi mu jëm, Yàlla may ko si ndam. Gaa yi am combat yëpp biir Pikine, maa leen di ñaanal, di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu sama grand Mbacke Kassé nekk Colobane, jaaykat téléphone, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Grand Lamine Ba, maa lay siyaar bu baax, ah, jaajëf.
Sa adversaire bi dafa blessé woon, waaye dafa mel ni yow moom da nga continuer rek di daas.
Waaw, non, kuy entraîné mooy blessé quoi. Waaw, man loolu laa gëm. Man xam nga, sport la, sport la, entraîné na, blessé na, ñu ngi ñaan Yàlla le 18 dara bañ koo dal, dara bañ moo ko dal, ñu ñëw bëre ko, incha Allahu rabi.
Mais yow mosoo teggi sa tànk, dafa mel ni.
Non, man bu dul làmb sax du ma teggi sama tànk. Man xaw ma loolu, man entraînement dama ko bëgg. Man su ma demul woon ba nekkatuma mbër sax damay entraînement. Dëkkal micro Ama Baldé nga laaj ko ba xam am na mbër gu ma gën a ñeme Pikine lu metti, gën maa ñeme entraînement, gën maa ñeme suuf seeg yooyu noonu, amul. 4 ans ngi nii defuma musculation, anyway ci suuf si laay ne. Su ma demee musculation damay foo gars yi laa àndal, barki Seydina Mohamed.
Kon de le 18 mai kon sa waay dina jeex.
Non, li le 18 mai moom, boo bëggee dégg dëgg, dara du fa xew lu dul bëre. Mag kii bëre rek la ñuy def. Waaw, dinañ bëre ba génn télé moom.
Da ngeen bëre.
Incha Allahu rabbi, dañuy bëre ba naaw. Waaw, Alboury dañuy bëre de.
Dina bëre mbaa dina ko yóbbaale.
Non, danay non, da koy yëpp. Non, loolu moo xam na ko sax, loolu xam na ko de. Laa ma ji lu mu fa liggéey du ko fekk de.
Waaw, di ko ne ñun moom macha Allah liggéey nañ lu ñu war a liggéey, kenn du ñu gis naa ñu cëm du dëgg. Waaw, moom kay la ñuy wax, ndax wax dëgg Yàlla li ma ko foogoon yëpp ba ma ñëwee damaa gis ni des na quoi. Yaa ngi comprendre? Waaw, na gën a joob, gën a liggéey, xam nga. Te xam ne àdduna lay bëreel. Waaw, di nuyu waa Tiwaawoon bu baax a baax a baax, ku ci mel ni sëñ Moustapha Mbuub, kooku sama sëriñ la, sama wasila. Di nuyu Cheikh Bamba général saltige caajaay bi, moom sama lépp la, sëñ Abdourahmane. Di nuyu gars yëpp ñi ma war a nuyu dañoo bari.
Waaw, dinaa leen moo tax naa leen bàyyi après ngeen nuyu, mais waxal ci combat bi, nee na di nga bëre.
Waaw, mais tamit Alboury moom ku ko xam, ah xam ne day wax lu bari, jëf lu bari. Waaw, ñun dañuy wax ba mu doy, jëf ba mu doy. Voilà, affaire yi nag jaratul muy compliqué ndax la 18.
Nga doon jëflanteel ak kii ndax benn lañ.
Yàlla xam na ni bëri naa ku ne man, bëri naa ko gën a diis man. Làmb ji amul ku ma fi bërelul man.
Kan nga bëreel ku gën a diis?
Bëri naa ak ñëpp man. Boo xoolee sama neuf combats yi di nga xam, boo seetaanee combat yi di nga xam ne bëri naa ak ñu ko gën a diis suuf, bëri naa ak ñu ko gën a tuuti. Nit jaar na sama tànk ma daan ko, nit jaar na sama ndigg ma daan ko, nit jaar na sama kaw ma daan ko. Kon nag kii dama livre am laa yor, kii damay xëy di ko seetaan suba ba ngoon jot. Kon kii ni ma koy daanee loolu du problème. Voilà, incha Allah de toute façon.
Ni nga koy daane?
Loolu du problème.
Xam nga ko ba pare.
Kii xam naa ko bu baax a baax a baax, dama ko yàgg a suivre. Kii dama ko yàgg a suivre, waaw.
Loo koy wan ni yow?
Lamine, dama ni ko bu dawee jëw sama tànk ma daan ko jël bu nga xam ne dama lay cax de, jël bu nga xam ne doo ko comprendre sa àdduna. Boo laxasoo sama ndigg ma def la lu bon. Kii suñ korontee man ak moom ma nekk si ginnaawam, loolu amul maqaamam bu amul liwam. Suñ jàppantee nii maa ngi ca ginnaawam, dellu ma seen ca ginnaawam. Lamine, man dama mën a bëree, barki Seydina Mohamed, xam nga par
Wane woo ko kii ban mën a bëre la fi bëree ak lan la fi bëre lu extraordinaire. Télé yaa ngi fii, ah lambam yaa ngi fi, ñi ko doon filmer kenn gaañoogu fi, ñëpp ñi ko doon reporter ñoom ñëpp a ngi dund. Ah kii lan la fi def lu extraordinaire? Ah champion la, dañ ko koy nangul, mais tamit bu mu fi nekk naan ay bëre bay naaw. Ñun ñu ngi fi, yàgg nañ ci làmb, yow yàgg nga ci làmb. Kii amul benn bëre bu mu fi tey ji bu ko Macky woowoon day xëcc bataam plaqué lay jël indi ko, te plaqué bi mbër plaqué daanatuñ ci kenn, du dëgg. Mbër bu liggéey say arrière ba mu baax, plaqué daanu la. Demal nga jàngi bëre, loolu moo ëpp solo li ngay wax nii. Incha Allah le 18 mai dinaa la juumloo.
Lamine, benn mbër laa mës a plaqué sama àdduna muy Mamaya. Làmb calcul la. Dama ko dóor mu nelaw, bugguma dóor mu daanu, dama ne ko taral ba mu ñëw, ma xam ne dara nekk fu ma daj ko plaqué mu naaw.
Te njool la, Mamaya njool la.
Na moytu loolu laa la wax. Plaqué bi muy wax, bu ma ko gàccee ci ginnaaw stade bi lañ koy foree. Déggoo li ma wax de. Waa léegi na calculer plaqué bi.
Na moytu plaqué.
Na waaw kañ.
Na fatt foofu.
Waa na fattal ma foofu Alboury, di nga am loola bett bu boobaa.
Jara li ko bëgg a dégg, man du ma ne la nii laa lay def, mais bu heure bu def jotee ma def. Man jara su jara déggoo ma de yow wuy ma maag yow wàqi ba waq wëq ba wàq loo wàqi ma suul ko, te lu ma wàqi mënoo koo suul ci àddina.
Lu tax?
Ma maa kii niveau yi bokkul. Macha Allah nag ah Nañu bëre ah lamb moo ñu boole, suñu yoonu lamb la.
Xamee du benn.
Ñu ngi ciy ñaan Yàlla mi nga xam ne moom ndam mu may ñu ndam, ndax chaque jour nit bër daa daan fi koo xam ne moo la dàq bëre. Kon loolu ndam ci côté suñu ci loxo suñu borom la nekk. Mais dama ne kii tey jii nii buñ génnoon fii, bu ma ne ko yemal fii, foofu lay yem.
Li nga ko wax lay def.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, loolu la Yàlla bëgg. Lan mooy problème bi?
Lamine, xam nga man ci la laay dox, bañ a nax sam bopp, bugguma nax sam bopp. Sama supporters yi samay nawle lañ. Bugguma xëy di dem entraînement romb leen ni leen maa ngi dem entraînement, si mee ko duñ gis si man entraînement. Bugguma leen gëmloo li nga xam ne su ma demee làmb jo du ma ko gis. Bugguma leen gëmloo ni Alboury bii maa ko mën te mënuma ko. Déedéet, du ma def loolu. Man li nekk ci man laay wax. Lamine, kii man la ay science la moo ma boole kii.
Ay mbir.
Barki Rasulaay, ay mbir moo ma boole kii. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Lamine, man vainqueur laa. Barki Mouhamed, nee naa la sama ndaanaan barki Mouhamed duñ ko xamagum léegi. Su ma tekki woon ngeem ba tekki ba toog ni la Lamine fi mu toll ni kaase naa, su ma la invité yow toog ak yow, bu ma waxtaanee ak yow di nga xam ne man ndaanaan pire laa. Lamine, man dama daan boot sama saak ànd ak kenn génn tournoi, bëre bëre door six combats, dem faxas lépp ñëw. Benn yoon laa mës a génn ci àll bi dem wuti, aw ma demi final laa ñàkkee. Te wallaay ki ma ñàkkloo demi final, billaay dama ko daan trois fois. Ba may génn làmb ji dama doon jooy ndax man xaw ma loolu. Anyway, ñii nii maanaam làmb xam nga lan lañ ci yaakaar. Làmb nekk 6 mois nga dem làmb, dem fu ne, dem fas ñëw nii nii nangam sangal fatal ma tànk bi woo nee na nii nii kii daa bëri doole affaire yooyu. Mais Lamine, man combat 2 jours damay bëre ndax damaa pare.
Damay entraîner, bu dul làmb damay entraîner, du ma nax sam bopp comme ñii ni ma topp nii di jël seen. Man aw ma ku ma may million, aw ma ku ma may 500 000. Ñii ay marchand ambulant lañ, ñii ay mécanicien lañ, ñii ay maçon lañ, mais seen xaalis laay jël. Su ma waree am sarax sax si laa koy génnee. Moo tax ñooñu dañ may yokk jom. Waaw, duñ ma gën a gore, aw ma dërëm man aw ma.
Mais nee na li muy foogoon gisu ko ci yow.
Waaw, amul problème anyway. Waaw, kon garaawul, amul anyway. Bu bis boobaa nag, ba arbitre bi ni si, ba arbitre bi ni prip sama diggante ma ak moom, léegi nag loolu dina xam dëgg la wala moom daa nax boppam.
Nee na ndaanaan la, loolu dañ ko koy nangul, mais ndaanaan boo gis, man je suis plus ndaanaan. Waaw, ndax ndaanaan laa ci ñetti yoon. Damaa mën ci bii boor, mën ca bee boor, mën ca bële boor. Yaa ngi comprendre li mu wax noonu yëpp, dañ ko koy nangul. Moo ma njëkk a am doole, moo ma njëkk a bëre, mais ñi ma bëre ak man, ñi ma bëre rek lig simple ak lig frappe, moom bëreewul ak ñoom. Li ma bëree dem ci àll bi bëre ko, moom bëreewu ko. Bien vrai que mu jiitoon na ma ci làmb plus de 6 ans wala 7 ans, mais loolu dañ ko koy may. Mais daal, de toute façon, loo mënti dégg kii, ah, dama koy diw beurre ba mu tooy, ma lekk ko ba mu jeex, naan tuuti ndox, du doy.
Kii nii.
Du doy.
Mbaa doo fot.
Voilà.
Ku mag maag yow, yàlla na Ku mag man ak yow, ku mag amul jugement, xam nga jugement yëpp joxal ji mu xool ku mag sa morom, yàlla nga daan.
Mbaa doo fot.
Man dama leen njëkk a ëpp fit.
Jara ba ngay bëre ñun.
Dama laa njëkk a ëpp fit.
Nga ne?
Kii dama koo njëkk a ëpp fit.
Man Lamine, man ragal daa da nga koo gis ci man.
Nuru woo ko de.
Ah.
Nuru woo ko de, xaw ma.
Toogoo 3 ans xaw ma 2 ans yow bëriwul.
Su ma toog 2 ans boo xam man benn yoon la am.
Lamine, man xam nga sama teel a bëre, xam nga lan la? Sëñ Modou Niang damaa dëkkoon ak moom. Te man du ma dellu avance yu su bëri. Sama yaay moo daan bañ ni leen kii xale la, li ngeen koy forcer, maanaam ginnaawam tolloogul foofu. Man ba may ñëw dama fee fekk ay nit ñu bëri, ma ñëw gars yi gëm ma, ma nekk xale bu ndaw ës ba bëgg a dee di dugg ci biir ponkal yi. Ki may defar la licence, Assane Dioum la tudd, benn tëgg la. Daf ma fekk may contact ki nga xam ne àll bi lu ñu ci mës a teg mu jël ko. Daf may wër ndomba ci suuf, ma génn ci wër ko ndomba ci suuf ci bëre, mu ne ma yow du yoon.
Yow loolu amul solo. Non, ñun xam nga problème bi lan la? Jërë ñun xam nañ làmb li ñu fi bëree yëpp, ñun teg nañ suñu bët. Ah, ay daw bëtt laak ay yooyu yëpp defoo ko ban làmb nga fi bëtt daw daw kii, mais ay contact nga may wax. Man boo ma seetaanee contact bàyyi, maa la dàq bëre fuuf. Voilà, kii maa ko dàq bëre fuuf.
Fallou Grand Médine, Fallou fa dàqoon bëre. Yartanza moo fa dàqoon bëre. Da daan wax ni dafa daan ni sëñ Modou Niang jox leen ma ponkal yi ma bëre ak ñoom. Ma dem toog, booy dem écurie toog seetaan ko, ni ma tey nga bëre ba dee. Ma leen tey fu mu dal sama kaw day gaañu. Xam nga la de guerre day wax benn wax bu am solo. Nee na gars yi nee nañ mënul bëree, mais mu wutal leen doole ji nga xam ne ku si ñëw boo indee sa xam-xam doo bëree. Lamine, man su ma ñëwee rek samp jaaga bëgg a bëre kase kase, pareen saay nag affaire xale, affaire xale, yëfu dof da lay dikkal ci làmb quoi. Xam nga man damay jékki-jékki, li waa ji wax naan xel bi day jékki-jékki di tëb quoi, may def yëfi ma yëfi dof, mais bii pas gars yi dañ koo téye, dañoo toogal xel bi. Waa billaay wallaay, bii booy sa waay bii day bëre ba bët génn télé laa la wax.
Jeex na tàkk. Loolu la 18 mai la, incha allahu rabbi, arène nationale. Ah nag Alboury nag tey moom dafa mel ni xam nga kii de.
Non, c'est que problème bi, man amatul lenn lu may prouver ci ay wax. Man bëgguma fee nekk ñu naan ma yaa fi waxoon lii, man yaa fi defoon lii laa bëgg. Bu ma neexoon nekk fi di tàkkasante ak moom wala may teesante ak moom, mais loolu du ma ko def. Ah, yaa ngi dégg?
Mbaa du la duma.
Problème bi xam nga lan la? Kii lenn laa seq ak moom, muy mu ñëw tëdd.
Ak lu mën a xew.
Na tëdd lu neex. Voilà. Affaire yooyu kii war naa tëdd sama kaw yow. Kii di kii man maay tëdd si kawam.
Déedéet, ëpp naa.
Man maay tëdd si kawam. Doo.
Nga ne ko.
Ma ne ko yàlla naa tëdd sa kaw. Dañuy day tëdd, ma ne ko yàlla naa sa kaw laay tëdd yow.
Sa kaw, man maay tëdd si kawam. Nangu may ñu loolu rek. Jara ñu dañoo nekk ci yoon.
Stade bi lay yem.
Dañoo nekk ci yoon. Ah, dañoo nekk ci yoon. Ah, sénégalais yëpp yaakaar ñu. Jara ma ñu dem. Ah, xam nga ne yow da ngay sarax nongo rek baa mu tibb ak dooleem. Boo bëggee mu yomb, ñëwal nga tëdd ñu dem. Bu fekkee tamit da ngay insister, dina métti ci yow trop.
Jërëjëf.
Bàyyi ma insister sa waay. Waaw, maa ngi siyaar bu baax ñëpp, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di gërëm sama adversaire. Amaana man ak moom làmb moo ñu boole nii la, làmb dañuy neexal. Budul woon moom du ma bëre ins bi, budul woon man du bëre. Est-ce que may dégg? Làmb la, ñun ñooy mayante xaalis. Est-ce que may dégg? Fu mu xam mi ngi fay dugg, man fu ma xam maa ngi fay dugg. Liggéey na nag, du ma ne liggéeyul, man it liggéey naa ci li nga xam ne yaakaar naa ni su ma ñëwee am ndam. Maa ngi koy ñaanal jàmm gu wér, ndax sama adversaire la, bu amul jàmm man du ma bëree. Man tamit aussi maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal ay mbokkam, di ko ñaanal samay mbokk, yàlla defal ñu ñun ñëpp jàmm. Di nuyuwaat waa Lambaay, di nuyu Képp kuy taalibe sëñ Thierno Diouf Lambaye, maa ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di nuyu waa Casamance, famille Doucouré, Doucouré Kounda yëpp, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar waa Kaawur, di ko teg ci sëñ Moulay Aydara, xalifa général bi, di siyaar waa Guinée Bissau, di nuyu waa xalifa général bi, di nuyu sama waa dëkk, waa Kolda, Saare Kémo, Saare Moussa, Bantangel, maa ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu waa Mbour, maa ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar waa Pikine yëpp, di gërëm champion yi nekk biir Pikine yëpp, maa ngi leen di siyaar, di ñaanal suma rakk Pokola Balde, nit ku baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, di gërëm grand Lamine Ba, jàpp na ci affaire yi tellement que Lamine Ba, maa ngi lay sant bu baax, grand Mbacke Kassé, Assane Dioum, Youssou, sama gars yi may àndal yëpp, Pape bu Serigne Saliou, Laye Ndiaye, Ibou Gawsu Saw, xam nga ñoom ñëpp di teg seen bakkan ci làmb yi quoi, maa leen di siyaar bu baax a baax. Waaw, Xaadim Diagne, doomu Yacine Doucouré, waaw, nga xam ne ku mu joxul baaxul, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko woo ci combat bi, ni ko pour mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Xaadim Doucouré, maa ngi koy woo, di nuyu Omar Baas, borom Géejawaay.
Omar Baas moom anam moom?
Omar Baas mi ngi fi, nee na ma le 18 rek laay xaar. Non, le 18 lay xaar Omar Baas, le 18 nga koy gisaat. Nee na ma kenn du ma tegaat ba le 18 rek lañ may gis. Omar Baas, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar Lamine Gueye bu baax a baax, maa ngi koy siyaar grand Lamine Gueye, di ko woo ci combat bi aussi. Monsieur le maire Amadou Diarra, fii ñu uuf taatu stade bi, dama ne ko booy promoteur bi sama nawle la quoi, damaa bëgg nga jëndal ma 10 bologu billet. Lamine Gueye jëndal ma ay bologu billet, ma duy stade bi ba Alboury bu ñëwee ndënd yi bu tëggee du dégg. Su bëggee wax ak waa ji koy sotti gàllaaj, bu nee ko fas bii fii la jógee, waa ji buy wax day riir si nopp yi, du dégg lu muy wax. Est may dégg ne ñëpp am jàmm. Maa ngi ñaanal Pa Abdou Cissé international, maa ngi koy siyaar, di ko woo ci combat bi bu baax. Lamine, ñun combat bi dafa yàgg quoi, il faut que ñu def nii pour gars yi ñëw jàpp si affaire yi. Alboury, affaire yi mett na ci moom, man mett na ci moom. Ñi ko war a jàppale non nañ ko jàppale quoi. Ñi war a jàppale Alboury, maa ngi leen di woo ngeen jàppale ko. Ñi ma war a jàppale aussi, man maa ngi leen di woo ngeen jàppale, ndax ay xale lañ te ay soutien de famille lañ. Ñun ni nga gisee ñu ndaw nii nii, barki Seydina Muhammad, ay soutien de famille lañ, dafa am ñu yaakaar si ñun. Kii boo ko xoolee nii, xam nga am na ñu bëri ñu yaakaar si moom. Man am na ñu yaakaar si man nag. Yàlla def na ni ma am soxna su baax mu may toppatoo, baax si man, fameem, yaayam, barki Seydina Muhammad.
Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal jabaram yàgg ci bu taxawam, mais mu tane ma ko moom mi ngi xëy di sangu farata, faradatul ayni.
Sangu bu set nag bu Yàlla bëgg ma may xëy du ko def sangu bu set. Billaahi, su démb doon tey, jour bi may takk ngemb du dugg ci làmb laay am jabar. Kon heure bi dépassé naa fii, ndax xam naa ni kii bu nekkoon ci sama ginnaaw démb. Maa ngi woo waa Gambie, tons maa ngi koy siyaar, sëñ Waagaan Cissé borom Gambie, sëñ Waagaan, maa ngi lay woo di la siyaar bu baax, di la woo ci combat bi bu baax a baax, waaw.
Aci Alboury.
Waaw, di wax ne xam nga rek moom li tax boo gisee signature yeeg yëpp respect bi di daw, ndax dama koy topp di ko suivre ci live yeeg, di ko suivre lu bari bari. Moom damaa xam ci moom lu bari loo xam ne moom xamu ko ci man. Yaa ngi comprendre? Di ko topp, mais musuma gis mu def lu ñaaw wala moo xam ne mu wax ko ci man. Comprendre nga? Te bu ko neexoon mu wax ko. Yaa ngi comprendre? Mais tamit bu ko waxee tamit dina xam ne man wax na ku wax na ak waxkat. Yaa ngi comprendre? Mais loolu dañ ko ciy sant. Am na loo yenn yu détails yu bari dugg ci, mi ngi wax ci man lu baax.
Moo téye sax làmmiñ.
Yaa ngi comprendre? Non, barki Seexu Xadim, communication bi dama koy topp fu ne di communiquer, mais musuma gis mu déborder. Waaw, bu déborder woon damay déborder, ndax maa ko dàq déborder foofu. Mais comprendre, xam nga fi mu waxee rek foofu laa koy tontoo, di ko ñaanal jàmm moom tamit ba jour combat bi ko xool xam ne liggéey na li mu xam ne moom la war a liggéey, ànd na ak ay mbokkam, xam nga. Mais tamit loolu yëpp narta am suivi, ndax day ñëw ba jour ba mu tëdd. Yaa ngi comprendre? Voilà di.
Mu tëdd wala?
Non, bu ñëwee day tëdd. Bàyyi tëdd si kawam, góor du muy tëddee si kaw góor, doo génn ci yooyu. Ah, bul may promo.
Kon ci kawam laay tëdd. Maa ngi siyaar borom daaru, borom daaru, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ma yeggal yi. Yaa ngi comprendre? Waa Grand Médine dañuy gis combat bi, mafia bi ñoo ko soxla, waa banlieue tële, sama papa Baye Pël, ñoom petit, xam nga, gars yëpp, waa Bopp Coor, waa Kafe ga, xam nga, ak waa Jolof, waa Mbëlëxe, Mbuula, Yaaya, Mbay, Awa, Kaaji, Maaji, Dooji, ah, yooyu yëpp tund waa tund Jolof la. Di nuyu wax nga ba pare, jox ma cër wala ma déborder léegi. Yaa ngi comprendre? Yaa ngi di sant képp, surtout Albouri yëpp, waaw, ci Linguère, ñoom Buuna Albouri ak ñoom ñëpp, képp ku sant Njaay ci réew mi, maa ngi lay woo ci combat bi. Xam nga, ay Aly Nguy Njaay, jabaram Gay Wilane, ah, ñu ngi ko ciy woo, ak Ibrahima Ale Ndiaye, xam nga, ak Mamadou Yata Sa borom Équateur tamit, ah, Mamadou Yata Sa, sallallahu alayhi wa sallam, yow lu baax rek ngay def. Kan Waaw, mais tamit jikkoy yoneen la yor, li yoneen di def ci lu baax loolu lay tànk yooyu ci la nekk. Kon am naa droit ne ko sallallahu alayhi wa sallam, Mamadou Yatta Sa, ñëwal nga jàpp ci combat bi, jëndal ma ay bologu ticket, ñu duy stade bi ba mu fees del. Da jara bu ma ñëwee damaa bëgg ay supporter am toog ci biti, ah may ma ma duy stade bi ba mu rasé, xam nga, ndax Jibi Pogba xale la, ah te jaayantekat la, wax dëgg yàlla moo fi mujjee ñëw ci làmb ji gën fee siiw, xam nga. Kon ñu ngi koy ñaanal làmb ji.
Sa dana yàq say wax de.
Bu baax a baax a baax. Cheikh Bamba général saltige caajaay bi ak sëñ Abdourahmane, ah sëñ Abdourahmane ñu ngi la ciy woo bu baax a baax. Youssoufa Niang, Ahmed Thiam, ah Babacar Diop, ñu ngi lay woo, di woo ñëpp. Assane, Assane, Assane.
Global Textile.
Waaw, mais waa Kaolack dama fa am fans club bu.
Ban Assane la, Global Textile wala?
Assane Fall, waaw, Global Textile tamit ñu ngi lay woo. Mais Assane Dia, sama seexu yàlla bi, Assane ak Ousseynou, ñu ngi leen woo ci combat bi. Yéen a ngi ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën cee nekk. Xam nga sama booy koñ bi, ay ñoom Fallou bu gàtt, ay ñoom Ali, ay ñoom Diaw Fara, gars yi dañ ciy sonn bu baax a baax. Instant bañ commencé vee ci buntu gaale bi moo yàgg.
Damay ñëw saal, damay ñëw saal.
Voilà, noonu la demee nag. Di woo ñëpp ñëpp ñëpp. Gars yi nañ ñëw teg ci combat bi, teg ci loxo ma jàpp kii, ah yenn ko ba ci kaw, sant ñëpp. Xool fu wow kii dama ko bëgg a gaañ, xool fu wow dóor ko fa.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Le 7 mai à l'arène nationale. Onon bandiraɓe Foutangue, seen doom ji moo woote Fouta Production, indi combat bu mag, combat bu rëy, surtout Falaye Balde bi la dem jëre ji, Pokola Balde, jàmbaar ji, ndaanaan bi, champion bi, daal di koy boole ak bul laal tarkindaa bi, xale bi nga xamante ne nii bu bëree rek mu neex. Combat boobu nag mbokk yi la Fouta Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy le ministre de la jeunesse, Pape Malick Ndour mi baax ci ndaw ñi. Combat spécial bi mu daal di jël Albarka Kayre daal di koy boole ak Meng Mboor. Loolu nag combat jànk la, waaye combat jinne la. Waaye ci bés boobu mbokk yi, Papa Bari Bari, phénomène bu bees bi nga xamante ne ni mi ngi yëngal làmb ji, moo fay jàkkaarloo ak Dangote, ndaanaan bi, champion bi, ak yeneen i sept combat ci bésu le 7 mai ci arène nationale. Mbokk yi, Fouta Production seen bëgg-bëgg du dara lu dul bégal amateurs yi, satisfaire amateurs yi, indi leen combat jànk, combat yu neex. Lamb ji nag mbokk yi en direct lay doon sur la chaîne leader, télé bi njëkk a def lamb 100% ci Sénégal, muy Lutte TV, di doxal lamb ji ba mu neex.